Dafa mel ni gaaya gisuñu la baay la waa Tamali ak Yande gisoon ci baay. Baay ne tirtu ila tamal wa qasdi nasri diina almuhaymini wa yuli qadri, jiitu wa ma amkanani nuzulu min kasrati nnaasi wala alhululu, fa tirtu fawran xiifatan li yandi ka anna kulla alxalqi saaru indi. Bàyyi ne dama wàcc tamal. Ñu ne ko loo jublu? Mu ne wa qasdi nasru diini, mooy li ma jublu mooy yëkkati diine ak yonent Yàlla Muhammad. Waaye ba ma ñëwee ca Tamali ca Gana, maa am kana ni nuzulu, manuma wàcc min kasrati naasi, ndax nit ñi bëree, ku nekk moo ngi bëgg a gis Baay, nga xam ne mooy sëriñu kulli makaanin, bépp makaan. Baay ne manuma wàcc ba fa tirtu fawran, ma naawaat ci saasi, xiifatan, ngir ragal mbooloo mi, li yandi, ma dem ca yandi. Ñu ne ko est-ce que ca yandi du gën a garaaw? Mu ne ba ma ñëwee, ka anna kullal xalqi saaru indi, dafa mel ni dama joxanteeg mbindeefuk Yàlla gépp rendez-vous foofu, nañ daje foofu ba mu.